Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum West Africa, salaamaaleykum worldwide. Dal leen ak jàmm wala dalati leen ak jàmm ci seen chaîne bu baax bi ñuy wax Baol Com. Yéen ñi abonné gul, daw leen gaaw ngeen dem abonné ñi, bës cloche de notification bi ngir bañ benn vidéo raw leen. Mais aussi de leen commenter, de leen partager, de leen like, parce que daf ñuy yokk doole bu baax a baax. Tey nag je vais vous présenter un artiste, un pupille ni ñu koy waxee, di rap Galsen. Du ma wax rap Diourbel, parce que ce gosse est am na benn talent bu nekk ci moom boo xamante ne nii bu gënee am xel mu dal, gën a liggéey, Sénégal yëpp mën nañ ko xam te mën na représenter Sénégal fépp ci àdduna, parce que il est talentueux, il est technique aussi, lyriciste la, muy Veni Veli BDV. Donc Veni mu ngi nekk artiste boo xam ne mu ngi Diourbel, commencé carrière am yàggul dara dara dara, mais bokk na ci artistes yi nga xamante ne ni am nañ benn représentativité fii ci Diourbel. Waa Diourbel leen di bàyyi xel bu baax a baax. Bokk na ci artistes yi nga xamante ne ni fierté la pour Diourbel. Bokk na ci artistes yi nga xamante ne ni Diourbel ñu ngi yaakaar ci moom. Mais dafa génn benn son bu bees, tudde ko Saw 4 SN. Son bi yàggul dara, mais mu ngi YouTube, mais son bi mu ngi def tabac. Maa ngi gis ñëpp di ko reprendre. Ça veut dire que nii liggéey rek moo am solo. Tey Veni liggéey na ci son boobu bu baax a baax a baax, mais aussi di remercier bu baax a baax son réalisateur Papa Carter. Papa Carter aussi def na liggéey bu ama am solo ci vidéo boobu, mu nekk vidéo bu am qualité, vidéo boo xam ne niveau bi yéeg na bu baax a baax a baax. Mais Veni, maa ngi dégg ci biir sound yi, parce que dañ ciy fo man ak moom, dañ ciy fo ci par rapport ak vidéo, par rapport ak lyrics yi. Donc bu ko defee ngeen découvrir li ci des lépp seen bopp, parce que Veni mu ngi jékki-jékki naan njiitu réew mi comme ay
Barbar.
Veni, lan moo ci toppaat? Parce que maa ngi déggaat tamit nga jékki-jékki ne Macky du
Macky du cinquième président Galsen.
Mu ne dama raam soog a wax. Veni booy bi mën na bind trop, diglu leen li wax fii.
Ma dox dama ram dogo wax.
Ñu ne déeta waaye mu ñëwaat ne média yi ak lobby yi ñoo faar faat la ñu topp nag, xam ngeen ko.
Bi Dakar, média ak lobby ñoo faar faar dañ drapeau bi di bàkkaar. Veni vici doon ci bakkan comme Ragnar di ma déglu.
Li ma gën a neex ci affaire bi mooy da ngay gis ne am na recherche bu mu ci def historique, parce que yaa ngi dégg mu ne Cheikh Anta Diop, savant si génie. Donc loo xamante ne ni Sénégal ñoo ko moom, Afrique ñoo ko moom, muy koo xamante ne ni xam-xamam kenn du ko naatable que ni am na xam-xam bu baax a baax. Yaa ngi dégg Veni di ko rendre hommage ci biir sound bi, wane ne am na culture générale boo xam ne mu ngi ak moom. Donc mu nekk artiste boo xamante ne nii jar na bàyyi xel bu baax a baax, moom Veni Veli.
Comédie série kek su Tupac Shakur, Cheikh Anta Diop, savant et génie, le carbone 14 ah.
Nga dégg mu ne teglu teng nit baraw bu teng, teglu teng baraw bu teng. Ça veut dire que ni li may wax rek, artiste dafa war di gëstu, artiste dafa war a yokk arsenal, artiste dafa war a am background bu baax a baax, artiste dafa war a am benn culture générale. C'est que bu nee Wu-Tang rek, xel dem bu soore ci ñi xam rap depuis rap dee rap ba léegi. Wu-Tang moom, je pense que képp kuy doog a dugg ci rap sax war nga wax xam Wu-Tang lan la def ci rap bi ak Wu-Tang Clan ñooy kan. Donc yaa ngi dégg loolu moo lay wane ne kii mu ngi def ay recherche ci musique bi muy def.
Galsen teglu teñ ba weesu ba wu teg man judduma dox dama ram dogo wax.
Nga dégg muy wane caay-caayam tamit, am ñëw ne ku ma woo si ay di nga fégal. Da ngeen pënd boobu, ku ma woo ci ay di nga fégal, fii ku fi ayee fégal. Donc mu nekk artiste boo xamante ne nii am na plume, mën na bind trop, aussi dafa technique, parce que ku déglu sound bi, déglu ni muy dawale, nga xamante ne nii maîtriser na mondam quoi, li muy def xam na ko bu baax a baax. Yaa ngi dégg muy ñëwaat ci situation wu réew mi fi mu toll, nga xam ne kii mu ngi bàyyi xel réew mi fi mu toll. Mu ngi naan fii gars yi du ñu folleeku ndax ñoo la fal, gars yi du ñu folleeku ndax ñoo la fal. Ça veut dire que ni population bi ba baa ñuy kii ñooy jël le dernier mot. Donc lu mu metti metti, lu dëkk bi jaxasoo jaxasoo, population bi ñoom ñooy di décider à ce que li ñu bëgg ñoom ñu mën koo am normalement. Donc Veni Veni artiste la boo xamante ne nii pipi la quoi, comme ni ma koy wax, il est jeune mais il est talentueux. Magum jëmm la ci ay lyrics, magum jëmm la ci technicité. Donc dama leen di lancer un message solennel rek, ngeen dem découvrir kan mooy Veni Veli. YouTube bam mën ngeen fa dem, def na ay sound yu bëree bëree bëri, donc ngeen xam kan mooy Veni Veli. Mais sound bi dama ne woon naa ci taxaw wax, parce que fa nekk loo xamante ne nii ci écriture, ci technicité, ba ci clip vidéo bi, lépp dafa dóob, lépp dafa nice. Donc di doon di wax rek gars yi, dem leen ngeen follow ko, dem leen ngeen jàppale ko. Artiste la boo xamante ne doomu Diourbel la, fierté la pour Diourbel, te ëllëg mën na représenter Diourbel fenn fu nekk ci àdduna bi, parce que il est talentueux. Quant à moi, je vous dis bye bye, I'm out.
Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.